Leen làmb la.
Waaw.
Parce que man soxoruma.
Aja.
Man damay fekk ndaanaan.
Waaw.
Mu nëbbutu, ma génne ndaanaan gi, wone ko Sénégal gépp xam ko. Kii ku ko xool xam ne mat na champion, te champion la, def na jaloore. 12 combats la am. 11 victoire, 14 combats.
Waaw, 12 victoires.
11 victoire.
2 défaites.
2 défaites. Ñu bëgg ko fee bàyyi. Man làmb ma bañ loolu. Mais lu waral jéego yi?
Waaw, jéego yi xanaa ànd ak suñu grand frère Mame Gana Kébé, suñu nijaay, mu yónni ñu, moom mooy parrain grand combat bi. Mu am empêchement, mu yónni ñu ne ñu dem leen ngeen teewal ma foofu noonu. Loolu moo waral tànkee ci làmb ji tey quoi.
Mais foo tolloog promoteur yi?
Waaw, promoteur yi ñu ngi wax, ñu ngi wax nag, mais dara sotteegul. Mais nag yéen ñu ngi leen ciy yaakaar quoi, yéen tamit.
Mais Abdou Diouf Waalo.
Waaw, mën na nekk combat la.
Mais neexoo ngeen.
Combat la.
Mais gars yi, xool leen kii ak Abdou Diouf Waalo.
Yàlla sedd na ne combat la.
Kii amul avance bu muy delloo.
Delloowuñu benn avance koo xamante ne war nañu bëre man ak moom. Ce qui est essentiel, man xooluma suma ginnaaw, suma kanam laay xool, parce que damaa yàgg ci tracé bi. Damaa yàgg ci tracé bi te il est temps ma dem suma yoon.
Non, kii daa bokk ci làmb.
Damaa bokk ci làmb.
Ndax tey jii 14 combats boo ko bëree, am 2 défaites, am 12 victoires, nañ waxal Yàlla rek. Ku ko fi bañ rek, kuy nga ko bañ wala bëree ba. Te kii Kër Massar bu fa doonu champion, keneen du fa doon champion, ndax doomu Kër Massar la. Looy wax waa Kër Massar?
Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Ku mel ni Maam Gana Kebe, promoteur kese lay xaar. Ki ma yónni tey, promoteur kese lay xaar. Beneen bi ma ciy teg, ancien maire bu Kër Massar Moustapha Mbeng, promoteur la ñuy xaar. Aldo Diop, promoteur la ñuy xaar. Ku tëgg combat bi rek la ñuy xaar, ñu jënd billet yi.
Mais moo Pape Gueye, maa la ko wax bu Gaston, kii damaa bëgg nga boole ko Abdou Diouf Waalo wala Tonnerre.
Lamb la.
Bëgg nga Tonnerre.
Alioune Seye bu Waalo wala Tonnerre, lamb la.
Eh, Alioune Seye yow.
Il est temps pour ma dem suma kat suma yoon.
Alioune Seye, Moussa Ndoye.
Ëpp ñu ma di.
Lan Moussa Ndoye lu muy
Ñoom barke Seydina Mohamed, Moussa Ndoye su bëggoon tey ñu bëre, ñu bëre.
Moussa Ndoye yaa ko ëpp victoire, 11 victoire la am yow.
Barke Seydina Mohamed, barke Rasulullah.
Maay leeral lépp.
Du ma seen morom.
Dorog baa lañ koy wax.
Yow yaay lambaloog, du ma seen morom.
Billahi.
Yow ni nga nekkeewul seen morom, man noonu laa nekkul seen morom.
Doole yemul.
Doole yemut.
Kenn du dorog baa.
Waaw.
Lambaloog, maay wax ak yow de, Tapha Xarañ.
Tapha Xarañ.
Tapha.
Dama ne la, kii mooy suñu champion. Kër Massar moom la ñu am. Suñu sañoon chaque dimanche day bëre.
Kii am na kuma doguma la de, mais am na ku ma ne xamante ni day taxawali combat, ma war koo taxawali combat, man maay ñëw seet si ko, ñu gën a yaatal loolu.
Incha Allah.
Mbër bu ko jëlul da ngaa ragal.
Maay ñëw, dinaa ñëw ba Kër Massar.
Waaw, dama lay dénk benn affaire nag. Xooluma nag suma ginnaaw, suma kanam laay xool, parce que dafa yàgg. Sa waay, su ma la waxee ne ba tey fayeeku ma 1 million 500 wala 2 millions ci làmb, doo ko gëm.
Dëggit.
Doo ko gëm.
Non, xam Man mbër laa.
Te loolu du yoon. Te pourtant mbooloo mu ngi suma ginnaaw, mais problème bi, problème mu adversaire yi ñu may jox la. Sama kanam laay xool, dañoo war a ñëw ñu bëre.
Mais kii bu ma juumul, Sococim.
Sococim mos nañu dox suñu combat, mu daw ko, man dama koo bàyyi ci ginnaaw.
Sococim gis naa avance.
Njaga Doole mos nañ ma jox combat am, mu dem ba mu des un mois, mu dem jëli ñaari yaar, yaakaar ne foofu moo gën a yomb. Bàyyi naa ko suma ginnaaw, xoolatuma ko.
Man li ma neex si yow mooy bëggoo lu yomb.
Déedéet.
Yow ñi ngay wax ñëpp a diis.
Barke Seydina.
Ñëpp a leen fi bàyyi.
Nañ ñëw ñu bëre.
Maa ngi ñëw sa kër.
Jaayo ma.
Doole yemul. Merci.